Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci 150 migrants sénégalais yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi ci guddi gu bët setagul fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Ñamay. Bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Seye, moom nag la mu daal di xam ne rek am na ci ñu bari ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu désert. Niki tey Horizon Sans Frontières ñoom ñoo daal di lancé appel urgence autorité yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Kii di Boubacar Seye mi nga xamante ne moom moo nekk président organisation daal dinay yëkkati kàddoom rek ci situation bu doy waar bi nga xamante ne daal dinay am ne nag lu toll ci 150 candidats yoo xamante ne rek dañ doon wutali mbëkk mi nag la ñu daal di gis ci situation urgence foofa ci Assamaka, Alrit, Agadez, foofa ca diwaan bu Ñamay. Boobu ak léegi nag ne nañ def na 3 weer. Mbir mi nag mi ngi daal di door ginnaaw rek bi ñu doon wutali nag bitim réew. Ne na ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañ leen daal di nañ leen toroxal, mbugal leen ba noppi rek daal di leen dàq nag ñu dem ca boobule désert. Mu nekk ay déclaration yoo xamante ne rek seen porte parole bi di woyee ci turu MM Thiam, nekk étudiant licence 3 département lettres sciences humaines ak éducation à l'université numérique bu Cheikh Hamidou Kane bu Sénégal, daal dina ko yëkkati. Situation bu nu mel nag waral rek ñuy dankaafu rek ak yëglu nag ci ñi nga xamante ni rek jot nañ cee ñàkk seen bakkan ci boobule désert bi dox ci diggante frontière algérienne ak nigérienne. Bu ñu sukkandikoo rek ci M Thiam, ba tey rek leneen li nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati ñeel yooyu les migrants mooy seen condition yu jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji ña ngi koy dund. Amuñu ndox boo xamante ne rek mën nañ koo naan ak lépp, wala sax ñu am lekk goo xamante ne rek dinañu ko mën a dundee ndax tàngaay bu doy waar bu fa nekk. Situation bu nu mel nag ña ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee rek nguur gi nag ñu daal di ciy jël nag ay mesures, bu ko defee rek ñu xool naka lañ leen di def ba delloo si leen fii ci réew mi. Mu nekk rapatriement boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar. Bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci coordonnateur PNLP, daal dinay insister nag bu baax ci données sanitaires yi nga xamante ne rek moom lañ bëgg. Kii di Doudou Sène ne na lii di sibiru ba nëga ni rek mu ngi ci biir réew mi, te jamono ji nag ma ngay faagaagal askan wi, rawatina nag africain yi, ndax nag li nga xamante ne rek moom mooy négativité bi muy am chaque jour ma ngay wéyandi. Moom coordonnateur bu programme national de lutte contre le paludisme di PNLP di wuyoo ci turu docteur Doudou Sène daal dinay yëkkati importance bi nga xamante ne rek moom la données sanitaires yi am, waaye nag mu jaarale ko ci manière permanente ginnaaw bu mu gisee ne rek contrôle yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, rawatina nag ci feebar bi, nañu ko éliminer rek balay 2030. Dina nag pour ñu génnee fi sibiru fas dàkk rek faw rek ñu daal di fësal données yi chaque jour, bu ko defee rek ñu mën a xool naka la ñuy def rek ba lii di sibiru daal di fiy jugee ko. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek docteur Sène daal dina koy déclaré ginnaaw bu mu doon def présentation ci occasion séance briefing bi nga xamante ne rek doon na ko def ak réseau des médias africains pour promotion de la santé environnementale, ñu dippee ko REMAPESPSEN. Mu nekk briefing boo xamante ne rek daal dinay bindu nag ci cadre documentation ak campagne zéro palu. Moom ci jëmi boppam nag nee na ab engagement la. Mbir mu nu mel nag waral rek niki alxames bi ñu dënmal mu nekk 10 at yoo xamante ne rek foofa ca Thiénaba, nekk ab département ca diwaan bu Thiès, nga xamante ne rek daal dinay am nag ay avancé lool nag ci xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi koy xeex sibiru bi di paludisme. Ba tey ba ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu PNMP nag, nee na nag lii di données mënta ñàkk te mbir mu nu mel buñ bëggee riposte rek faw rek ñu daal di am contrôle bu takku rek ci fi nga xamante ne moom mooy ci diwaan bu paludisme bi. Ba tey rek nee na données sanitaires yi nga xamante ne rek moom moo leen di may ñu daal di def boobu les cartographie, bu ko defee rek ñu mun a xam, mën a alerter bu baax ñii di médecins yi ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek jot nañ ko rejeté, naam sax dafa daal di négatif ñeel yooyu les données. Nee na depuis 2022 ba nëga ni l'intention bi nga xamante ne rek données yi daal dina koy am mu ñeel prestation complétude ak rapport yi nga xamante ne rek daal dinay fësal ne boobu la sibiru daal dinay wàcc ba 73%. Mbir mu nu mel nag ci atum 2023 la, ginnaaw bu ñu gisee ni rek complétude des données yi nga xamante ne doon nañ ko def mu am possibilité ak appréciation d'analyse yoo xamante ne rek daal dinay wane ay indicateur morbide ca boobu lee mbir. Ci rapport bu nu mel nag ma ngay sàkku spécialiste ci seen jëmm bopp rek ñu daal di am information boo xamante ne rek dinañu ko plaider, bu ko defee ñu mën a remonter nag li nga xamante ne moom mooy wàllum santé ak surveillance ak li nga xamante ne rek moom mooy feebar bi. Mu daal di fàttali nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóg pour xeex lii di sibiru ci biir Sénégal ñu daal di jël rek seen matukaay, bu ko defee mu nekk région boo xamante.
Xamante ne dinañu ko mën a expliquer plan national ak développement sanitaire social di ñu dippee ko nag PNDS mi nga xamante ne rek dafay xeex sibiru bi nga xamante ne rek ab feebar buy wàllaate la. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag lii di sibiru ba nëga ni rek mu ngi am te ba nëga ni mu ngi faagaagal nag askan wi, rawatina Afrique wërngal këpp. Ba tey rek mu daal di cay yokku nag moom ci jëmi boppam ci union bi nga xamante ne jot nañu ko recommandé. Nee na nag état bi ak maladie yi nga xamante ne rek daal dinay am ngir ñu mën a xeex sibiru mu daal di fay jógee ak yeneen ak yeneen. Nee na nag li nga xamante ne moom mooy plan stratégie nationale ñu dippee ko PSN 2021 2025, bu ko defee rek ñu mun a am ambition ngir nag jëlee fi sibiru mu dem nag ci 75%, nekk rapport bi nga xamante ne rek amoon nañ ko ci atum 2019, ginnaaw bu ñu wàññee nag lii di taux mortalité bi nga xamante ne rek sibiru bi moom moo ko daal di sooke. Bu ko defee rek lu mat 75% ci yooyu les rapports nag ñu mën koo am comme nañu ko amee woon ci atum 2019. Ñu daal di koy jeexalee ci état bu Sénégal bi nga xamante ne pare na pour jël dogal nag ngir wàññi njëgg dund gi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay cher, nekk situation boo xamante ne rek bu jaaxal sénégalais yi. Ci ab annonce, ki nga xamante ne rek moom mooy ministre de l'Industrie, commerce di wéytu Serigne Gueye Diop daal dinay yëkkati yooyu les kaddu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.